Bonjour, amis chers internautes de la RTV Dakar. Bienvenue dans votre toute nouvelle émission intitulée Ndekki Li. Comme ni ngeen ko gisee ni ñu toogee nii, dañuy soulever ay thèmes yoo xamee ne ñoom ñoo fi gën a fës ci semaine bi, waaye itam ci jamono yi yëpp ñu weesu. Alors dañuy commencer ak kan la ñu war a commencer lay? Les dames. Baye général.
Les fils. Ah, les filles. Les dames. Les filles. Les dames, les, ah.
Les hommes d'abord.
Lan moo la? Waaw, góor ñi moo tax ma la les.
Non, hommes.
Ah, les hommes. Les hommes d'abord. Enquête nous.
Yow li fii nga waxoon de, fii nga waxoon.
Tey moom kenn moo fi nekk dan laa sot sa affaire fii tey du yomb.
Du parité baadu.
La mu yëg mu siiw booy bi.
Lu mu la waxal?
Bare na. Waaw, du je bare na du je ma débéb yaaxa naa ko si Ndakaaru.
Waaw, loolu
Non, gune jigéen ñi noonu la ñaa def. Moom dama nopp tama nobu ma ko. Ma teg ma téléphone ci suuf sang bi maa yéeg. Mu oo ma bàyyi nab gel da xuloo moom pour lan?
Oh. Yaa def loolu yow.
Noonu leen la def. Waaw.
Non, loolu si loolu la ñuy njëkk a wax sax, loolu mooy nekk premier thème.
Si dama miti de. Non, man dama naxari kii li ma def dama naxari, il faut que nu wax si lool. Il faut que nu wax si lool noonu waaw.
Waaw, baax na. Chers amis internautes, suñu mbokk internautes RTV Dakar, nuyu nañ leen comme ni ngeen ko gisee rek. Saa suba teel jotee rek, balaa ñoo def lenn, suñu xel day dem si ndékki li daal di feesal suñu biir. Comme ni ngeen ko gisee rek, ma ànd seeg samay góor, lakkal nañ ma lool, waaye damay muñ vu que man rek man maa fiy jigéen. Damay daal di bàyyi rek Baye Dian, l'homme fort, mu daal di nuyoonte ak yéen.
Général Baye.
Voilà, dégg mu naan général, ah non, même pas, man duma général. Voilà, avant tout damay nuyu toutes les internautes de la RTV Dakar, les fiers, maanaam ñi xam dañoo fier, bëgg lool lool xam seen télé, tàmm ko di béggewaat ñëpp, di leen seeraat seen lu bees tàkk fii ne xewee, maanaam ndékki li suba teel bu woon yeewoo rek toog seen télé daal di fas yéene jàkkaarloog fan spécial ndékki li di leen ko jagleel. Kon dañuy bàyyi daal di wër asti.
Non, si thème bi kay la ñuy dugg moom. Leen seen loolu ngeen doon débat sànq, egg continue leen ko.
Man nuyu na ma la ba pare, ni ma la nuyoo baax na. Mab gel bi la oo nuyu na ma la ba pare.
Man maa te pourtant moom.
De Yow da nga kaa nopp, da nga kaa nopp, moom nobu la, léegi ngay woo gelam pour la.
Moom waxul exactement coow bi nu mu fa demee.
Coow nan la demee?
Moom moo ma toog. Léegi fasante ne ñaari yoon. Léegi mujj bi ma baab ko nag, mu baab ma sa laay wax.
Ah de, ah jee, ah sëñ bi waxal, sëñ bi waxal.
Ma baab ko, waaw, man maa ko baab. Neexal ko, maa ko baab. Léegi ba mu d'accordaat. Léegi nee naa ko man damaa bëgg sëy yéen ngir dégg alab lebu. Sëy bi intérêt la, damaa bëgg dégg laa.
Intérêt moo ko lal.
Intérêt la.
Est-ce que xam nga loolu tamit dafa nekk loo xamante nii dafa fës ci jamono ji.
Gis nga ni mu ne la intérêt la nii. Ñoom jigéen ñi loolu la ñaa dund. Rëccul de. Pour ni mu tëb tëb ne la sëy bi intérêt la. Billaahi intérêt la ñaa toppee góor ñi.
Ah yow, pour yow jigéen ñi ko intérêt lañ ko.
Non, mais yéen ñëpp yéen a yem parce que ah wax naa léegi yaa ñëw direct ne intérêt.
Parce que tamit nit koo gis ci àdduna, muy góor wala jigéen, nit boo nekk ak nit tamit intérêt la. Ça dépend tamit ci intérêt bi wala man suma déggit moo baaxul. Parce que nit boobu nekk ak moom, non, exemple dama lay jox exemple tey. Waa déglu ma, waa déglu ma.
Non, du ma la déglu. Exemple boobu baaxul. Nit Intérêt.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax?
Mais aw di ba xëy.
Xam nga lu tax?
Non, man mosuma laa toog.
Déglul, xam nga lu tax?
Gis na ma la o rafet, je t'aime, je t'aime.
Rafet taar bi du intérêt, taar bi du intérêt.
Am na ñaaw ñu la sëy.
Eh, rafetaay bi intérêt.
Jigéen a ngi fi ñaaw la sëy. Ay góor a ngi fi ñaaw la sëy, amul intérêt. Bëggante la ab xol.
Xam nga lu tax may la.
Ab xol kese amaatul leneen. Ñoom nag ñoo see dugal ay can gee takka gee li laa la joxe gaan bi jantal na, yor na oto, yor na moto, yor na voiture, loolu moo lay intérêt.
Man xam nga lu tax?
Mais bëggante.
Waaw, mais loolu intérêt la. Xam nga lu tax ma la intérêt? Tey nit même bu nekkul li mu yor, ne mu nekkul ay bien matériel li mu yor.
Intérêt yàlla.
Waa déglu ma.
Bëggante leen.
Waa déglu ma, waa déglu ma. Xam nga nit mën nga nekk ak moom ah.
Bu nee jigéen ñi déggee du ñu sëy.
Nit mën nga nekk ak moom.
Billaay bu ngeen déggee du ñu sëy.
Waaw, doo ma déglu rek.
Non, mais du ma la déglu.
Nga xale yu jigéen ñoom ñi ngi may déglu, xam na la ñuy wax, même góor yi sax. Yow du yow sànq loolu nga wax.
Sa intérêt ndax déjà yow nee nga sama rafetaay moo tax nga nopp ma.
Waaw.
Loolu intérêt.
Ah, loolu du intérêt, lu mu doon? Loolu lu mu doon?
La boobaa.
Xam nga Si intérêt la.
loolu intérêt. Moo la loxoy poos. Kër ga. Am na ñaa xamante ne nii. Xam nga lan la wax intérêt dëggantaan njaay.
Comme li mu wax léegi, Yàlla moo ne bëggante leen. Yéen jullit yi, bëggante leen. Ba pare mu ne yéen nit ñi, bëggante leen. Foofu amatul jullit, nit too nit te war a bëgg a moroomam. Mais ñii nii bëgguñu intérêt la sëy. Man dama si am la ma leer.
Yow, ñun jigéen ñi buñ sëyee intérêt, kon yéen góor ñi noo leen di sëyee?
Non, mais nun noo gën a sonn.
Déjà doo léegi góor ñi nëbbatuñ jigéen bu ñaaw. Boo waxee ñu ne ñaaw dafa ñaaw.
Wante nag taxawal, taxawal, taxawal.
Waaw, ñu taxaw foofu.
Taxawal, taxawal. Man maa ngi dégg da dégg naa ne dégg naa, jàng sama jàng na sorowul, mais dégg naa ne l'islam dañu ne bu fekkee da ngay takk soxna, taar critères yi ngay koy xoolee, taar ci la bokk.
Ci la bokk.
Voilà.
Waaw.
Léegi ñi ñaaw ñi ni ñuy def?
Non, oui, ma ah, loolu lépp si la bokk.
Ci la bokk, xaw ma nuñ ko waxee. Xaw ma nuñ ko waxee, mais en tout cas daal taar ci la bokk moom, taar moom. Booy takk soxna moom, taar ci la bokk.
Voilà, waaw, naanal, naanal, bu ko defee nga mën a seddaat. Mais ol maanaam boo duggaatee si biir débat bi nii, comme fi ñu toll nii en tendance wala mode, nga gis léegi maanaam gars yi sunu mode de vie ni muy changé, gars yi dugg si benn xeet tendance. Dégg naa ñu naan sëyu contrat mun na am, sëyu contrat mun na am.
Sëriñ moo la wax.
Léegi maanaam ñenn ñi vie de luxe nañ bëgg. Que benn ol ñang léegi mu ngi toj télé bi. Am oto AP.
Sëñ bi.
Gars yi ñëw, waaw, asi.
Sëy contrat léegi.
Sëriñ bi moo la wax, bàyyi sëriñ bi.
Lu tax nga naan ko sëriñ bi?
Sëñ bi, sëñ contrat.
Non, sëñ bi yaa ngi la borom.
Contrat.
Sëñ bi gaaw naa waye di.
Sëñ, waaw, doo may ma.
Déedéet, sëñ bi moo war a wax.
Doo may ma expliqué sama sëñ bi, dama koy leeral.
Waaw, bisimilah, asi, ñëwal.
Sëy contrat dañ ko doon gis bitim réew, xam nga naka la doon demee. Da ngay gis que ne Momo neex na ma par exemple. Léegi dañuy xool ndax ne bu ñu demee à un certain moment, ndax mbëggeel dina am foofu.
Waaw.
Loolu moo indi woon sëy contrat. Man noonu laa ko jàppee, mais ñun Sénégalais dañoo gis que ne comme ça Momo xew na, mu ngi ci diapason bi, il est beau et tout. Voilà, dañuy dem daal sëy ak moom, sëy nii.
Yéen Sénégalais yéen a gis lool.
Bu ñu demee Bu ñu demee.
Yéen Sénégalais
Mais loolu bëri na fi.
Ah.
yi. Yéen Sénégalais yéen a gis lool.
Dégg nga, nee na yéen Sénégalais yéen a gis
Ah mais waaw.
Mais loolu bëri na fi.
Baa na ñun Sénégal dañuy gis
Fu mu nekk nii nag, pour dire vrai quoi, pour dire vrai, maanaam boo bu fekkee 100 %, jël naa man 90 % yi da nga koy jox jigéen ñi, ndax maanaam fa ndox daan tooy, boo demee ba tey dafa fekk lan mu ay bàq tepp tepp ga. Maanaam danoo ne sëyi leen, Wolof Njaay mu ne seey jël, ndax jigéen ñi léegi ñu ngi dem di seey ji wala dañuy dem pour yëndu jël li tamit kaa la.
Waaw, ñu si ëpp dañaa yéen.
Jigéen
Xam nga tamit intérêt. Sànq loolu laa doon wax sànq, may leen intérêt dafa bëri façon.
Daal ba léegi.
Am na ñoo xamante ne nii intérêt.
Séparation am.
Déglu ma.
Sëyu la.
Sëy ba léegi.
Borom 4x4 laa xaar naa fi yàgg.
Loolu xam nga peut-être loolu peut-être mën na nekk si jikko wala dañ la yar rek yooyu noonu. Xam nga, wala tam nga am say valeurs yooyu sàmm. Mais intérêt dafa bëri façon. Am na intérêt yoo xam am nit koo xam nit ñoo xamante ne tey man su ma la bëggoon, peut-être sa qualité, sa jikko moo ma neex. Taxawal rek, non, exemple laay jox, exemple. Non, intérêt la, exemple, taxawal, exemple, taxawal.
Qualité, non.
Waaw, taxawal.
Intérêt ba Voilà, ba fekkente ne bëgg naa ñu
déglu li wax.
Bu ñu personnaliser débat bi.
Non.
Waxuma ak moom de, damay wax de manière générale.
Non, defal ndànk. Moom ba ne intérêt, man bëgguma intérêt. Bëgguma, non, intérêt amu fa.
Lépp lu si àdduna am na intérêt.
Bëggante Mais dinaa gis que jigéen u bëgg ka te du amul intérêt si moom, doo sëyax moom, doo doon daraam. Mais intérêt amu fa.
Intérêt, lépp loo gis, même relation am.
Non, amul, déedéet, amul. Voilà, waa kay, waa voilà, man d'accord na ma.
Mbëggeel am na intérêt.
Mbëggeel moom.
Mais intérêt yi la ñuy jaawale nag. Xam nga bokkul, am na.
Bëggante leen d'abord, xoolaa xool, amul intérêt.
Ah, suñu mbokk internet yi na.
Si. Bala ngaa bëgg, taxawal, balaa ngaa wax suñu mbokk internet yi, yow bala ngaa bëgg, par exemple tey avant may génn ak yow, yow dina am loo xam moom mooy attiré si yow. Dëgg la wala dëgg? Waaye léegi attraction boobu noonu, loolu noonu, loolu moom mooy jiitu intérêt bi. Comprendre nga? Léegi loolu nag bu nekk bu fekkee moom moo attiré si yow.
Mais aw que jigéen u bëgg
ma gis la nga ko nga nekk, waaw, déglu ma rek, déglu ma, nga nekk nit ku baax par exemple.
Naka ngay bëggee?
Déglu ma rek, bu ko déglu ma.
Baray na du jee.
Déglu ma, nga nekk nit ku baax.
Demal, demal, waaw.
Nga nekk nit ku baax.
Sëñ baa ngi daa ko bëgg.
Nga nekk nit ku
intéressé wala si moom. Jee na amul.
Déglu ma.
Sëñ bi mën
Waaw, dama déglu, dama déglu, ngir Yàlla dama déglu.
Waaw, waaw.
Dama déglu.
Yow, sa benn qualité bu baax ma gis ko si yow, mu attiré ma, soit da nga nekk nit ku laa biir, soit nga nekk nitu boo xamante ni nitu bàmmeelu biir la, dafa am, day am secret. Xam nga loolu bu ma attiré si yow, mën naa ñëw ba si biir. Au début mën naa la bañ a bëgg, au début mën naa la bañ a bëgg, mais ma dem ba si biir ma commencé la bëgg. Xam nga, donc xam nga mbëggeel bi ak kii bi, intérêt bi muy jiitu mbëggeel bi.
Intérêt bi.
Intérêt bi nag la ñuy jaawale. Am na intérêt matériel, am na ñoo xamante ne ni matériel moo leen intérêt. Yéen loolu ngeen di wax, loolu ngeen di jaawale.
Xaaral ma expliquer la, mbëggeel amul intérêt. Waaw, mbëggeel amul intérêt.
Non, man fi loolu waxee, man vraiment d'accord naa.
Non, moo la yoon. Xam nga la moo tax.
Comprendre naa fu mais
Non, comprendre la, parce que ba comprendre doo jël si bëggante rek def ko intérêt, mënu la nekk jamais.
Waxuma mbëggeel, waxuma.
Waaw, kaay ma expliquer la, kaay ma expliquer.
Comprendre li ma wax.
Waaw, dëgg ma expliquer la. Intérêt amul si mbëggeel. Intérêt amul si mbëggeel. Doomu aadama bi daa kaa bëgg te Yàlla tax. Dina juwaale am na ñaam te du ñu bëgg te Yàlla tax. Bare na fi boo yaa xamante ne ña yaay moo ñaa dugal si gaayen bi jóge Espagne di dugg fii si kër gi fii maa yaayam. Waa, xaar ma expliquer. Non, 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 du intérêt matériel, parce que loolu intérêt la rek, amul matériel, amul lii. Xam nga jël ak nit gàddu ko yóbbu ko Europe, matériel topp la, passeport kese la topp. Am de Waaw, déglu ma expliquer.
matériel.
Waaw, déglu dafa, waaw, déglu ma, déglu ma. Waaw, xam nga expliquer la. Dinaa bëgg ak nit, dinaa bëgg ak nit, bëgg ko wala soit sa yaay ne la bëggal diw, bëgg kooku, yéen nekk yéen ñaar, dara dugalu la si, daa ko bëggoon nii rek. Nga dem ba si biir situation am, situation am, mu am xaalis, bëgg ko, bëgg ak intérêt. Yaa ngi jur ay doom ba takkaatee keneen ka jigéen, yaa ngi naa kii nii sëy sa fii barki déemoo Njaay du ma ëppal ay doom parce que intérêt, mais sa yaay moo la fa dugal. Mais ki mu bëgg te Yàlla rek moo tax, amul intérêt, amul dara, yéen ñaar la daanoo jog la mu métti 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 métti, kooku du la yab, doo ko yab.
À part loolu, tey si suba dama doon défilé WhatsApp, gis ñu posté ñaari xale yu góor yu doon fóonante. Ah, yu doon fóonante fële Mbuur lañ wax.
Sëñ bi, loolu kawteef la wala
Xam naa suñu réalisateur dinañ ko tegal.
Mu ngi noo li ngeen, waaw, mu ngi noo.
Waaw, loolu est-ce que réellement nekkul ci mujjug jamono?
Non, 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 jamono mosula mujj. Jamono, kaay ma expliqué, dëgg ma. Jamono mu nga faawoon. Adduna bi mosula soppeeku. Jant bi fi moo jógee, nan lay kaawtee, jant bi fi moo fenkee fa fi laa sowee. Waa kaay ma, waa kaay ma expliqué. Yéen tey wax na am na ay mandarga yeneen ñëw benn kaa gis. Benn kaa gis, yéen a ngi si mujjug jamono. Léeg-léeg gis ak nit na Waa, déglu ma, léeg-léeg gis ak nit toog na àdduna tukki na, àdduna tukkeegul, baa bëggee tukki, tukkil bàyyi fi àdduna, àdduna yi gën a toog ñëpp.
Si la bokk.
Yaa ngi dégg, c'est que te am ñaam te ne kenn yaru ñaña ñàkk a yar gi. Te kaay ma wax la, sëyëb intérêt bi la wax nii. O am jëkkër toppee ka pour intérêt, yéen nekk dund am ay at, yéen jur ay doom, na sa doom mel, intérêt la dugal sëy bi.
Na sa doom mel comme par exemple xale yu góor yu doon fóonante.
Fooñante, waaw. Waaw.
Kon loolu mën na nekk conséquence su.
Mën na nekk.
Ñu may la koo xamante ne intérêt moo dugal si moom.
Intérêt tax u topp ka.
Ah, doom yi ñooy mel.
Waaw. Parce que alal laa ko toppee, sëyu laa te Yàlla tax.
Kon nattu la.
Kii la sëy te Yàlla tax, bàyyi xee joxe café sax mu dem jëndi ji ko.
Est-ce que loolu tamit, est-ce que.
Naay doom kilifa ñu jàng xam lépp, dañuy nekk ci mbedd mi def na ko su dul noonu.
Non, non, man mosuma.
Est-ce que loolu sax du yomb loolu?
Gis, man mosuma kaa gis.
Ah, am na.
Mosuma kaa gis. Doomu kilifa nekk si mbedd mi.
Doomu kilifa nekk ci mbedd def nekk su dul noonu.
Waa def Am na, mais man mosuma kaa gis. Kaneen ak kaneen mosu kaa gis. Kilifa yi tax, waaw, kaay ma expliquer kilifa gii tax ñu naan kilifa. C'est que yéen feen la jàppee kilifa moo la da, c'est que yéen feen la jàppee kilifa moo la garambu ba dara kurus guddab si képp du kilifa.
Luy kilifa?
Aw mi mën naa la doon kilifa. Doo dara.
Mais moom waxewul foofu de. Waxewul.
Fan la waxe?
Moom waxewul foofu. Kilifa koo xamante Koo xamante ne day, par exemple, dañ ko naw ci jaamu Yàlla ak gëm Yàlla, ci côté boobu lay waxee.
Sëñ bi. Xam nga Yombatul léegi nii, genre yooyu yombatul nii.
Kon dañuy kon.
Kaay ma expliquer la ni ma la ko mën a expliquer. Sëñ Muntaxa doo ko gis si mbedd yi julli ji wala mu la dem farata. Sëñ Moustapha doo ko gis si mbedd yi nii. Sëñ baneen, sëñ baneen, sëñ baneen, sëñ baneen, Sénégal fii ña ngi fi en pagaille. Mais yéen den la gis ko yor kurus, yorob sikkimam, yéen seen doomam fële wala imam, loolu du nit ak Yàlla.
Loolu du nit Yàlla.
Déedéet, yor kurus, sol mbuba, ñaati nit ñoo fi yorob kamin xëy lekk kees ak jàkka ji.
Pourtant ñun Sénégal ñoo leen jàppee.
Waa yéen, waa yéen, waa yéen, déedéet, yéen gune yi xamante nit yi intérêt leen, waaw.
Mais xam nga, non, dem génnoon nañ si kii boobu noonu. Dañuy wax ba tey si jeunesse sénégalaise bi.
Waaw, musiba bu fa am ak tamit comportement jeunesse bi, xale yi nag seen comportement léegi ni ñuy, waaw, seen éducation ak yooyu noonu.
Ah mais yéen a ma gën a xam ne doom baa ko yarulee, naa ko gisee si mbedd mi jàppal ne noonu dafa am laa xamante ne sa reen balaa commencé. Xamoo la au début aw mii am na kër sëñ bi, am na kër gaa juddoo, yaroo fa, maagee fa, am na am ne kenn du la ko defloo si biti ak mbindeef mënu la kaa defloo si biti mukk.
Mun nañ ne yar amatul.
Non, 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 yar am na, am na, am ñoo yaratul. Mën laa la fekk tey ji u juddu doon ab guni nekk seen biir kër, seen waa kër la ñu nee def sama fu ñi ngay tu yamba, ñi ngay naan sàngara, ñi ngay jaar fële ba génne si biti ba tuwee yamba wala fóonante wala def la neen, mais dee naa kii noonu la mel. Mais sëñ bi baa nga xulee si mbedd mi fii daa kaa respecté d'abord seen biir kër ba pare. Man du ma juddu fekk ñu waa kër ña la naan sàngara la tu yamba, booy ba ma génnee fii la tu yamba baa xulee ñu waa kër du rabita.
Mais man d'accord ma de, d'accord ma si yow de. D'accord ma de.
Si si. Moom.
D'accord, parce que xam nga am na famille yoo xamante ni. Taxawal, man maay wax, man maay wax. Taxawal, man damay wax.
Ñëwal.
Taxawal. Waaw, waxal.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waxal, waxal.
Voilà, expliqué. Ñëwal moo.
Waaw, waxal.
Moo ubbi, ñëwal moo
Xam man d'accord ma li nga wax. Moom dafa ne su ma juumul, su ma ko déggee bu baax, bu fekkee ne da ngaa juddoo si famille boo xamante ne yaruñu la, boo génnee comme jikko famille bi nga yóbbaale. Am na nit yoo xamante ne nii famille ba ñu bokk, ah na ma Yàlla baal, dañoo dënk, doxuñu si dara lu jub, te boo leen gisee dañuy correct. Am na ñoo xamante ne nii
Yàlla moo
Loolu Dimbalu Yàlla la.
waaw. Waaw, am na ñoo xamante ne nii dañuy dëkk si kër goo xamante seen famille dañoo baax, te buñ gisee ñooy, te boo leen gisee ñooy gën a terrible.
May ma terminer.
Te boo leen gisee ñooy gën a terrible.
Xam nga tey ba ñu waxtaanee indi nouvelle génération bi rek. Waaw, bi li moo naan ndax bare sax. Xam nga tey ba nu waxtaanee rek indi nouvelle génération bi, danoo réeroo. Mais ñun bi ñu doonee ay gone, ñun ñi si mujjee juddu. Man ay nit dam nay ma si mbedd dóor ba ma taal yow ma ñu kër ma yaay waxu dara. Tey def ko doomi jàmbur. Mais foofu nga waxee éducation la.
Ba tey xam nga loolu mën nañ ko.
Mais am na nit ñi am na ñoo xam ne yar nañ leen mais faale wuñ seen yar yi.
peut-être si éducation.
Yow kenn yarul ña.
Xam nga tey loolu Wuy ma.
Man bëgguma loo.
Joxe léegi.
Doom daa kaa jur di kat nengal nengal bàyyi lii mama yow gis nga yow mën a yar yëf yi ñàkk a fayda yow. Doom nekk nit mu xool la xool ko nekk dageeg sa daara ja nekk fa rab du génne suba ba ngoon def fa 4 mois ñibbi sa waat baa ko xulee sa dara sëgg. Foofu la ma wax de, waxuma kii dem ba ne léegi nga ne daa kaa yar, waxuma koo de kii toog nii. Wóor na la doom Waaw, wóor na la doom si xol laa sax.
Bi muy tooy, bi muy tooy rek ngay
Mais li tax ma génne ko nii si ma xol, jël ko dugal ko place nangam, dama bëgg ëllëg mu raw ay morom. Mag ñi ñaar dañoo baax ñëpp dee nga yar, ñëpp dee nga yar. Ñi ñaa wax dañoo baax ñëpp dee nga yar. Du ñu la xulli sax. Baa ñëwee dañaa sëgg nii.
Pourtant nit yar nañ ko mu génn def si mbedd bi ne gaañ bu ñëw boo ñëwee si ay parents yi.
Waaye bàyyi nit yar nañ ko.
Nga ne diw moo def lii si papaam wala yaayam day choqué.
Déedéet.
Ndax lañ ko.
Non, non.
Moo léegi mu ngi naan ndax internet bi la wala du ci internet bi.
Du si internet bi. Bañ a tooñ internet bi.
Internet bi la.
Bu ñu tooñ non internet bi.
Non, xam nga réseaux sociaux itam mën nañ di am benn influence bi ñuy def si jeunesse.
Bu baax te loolu.
Tey par exemple tey man mën naa nekk TikTok yenn fa, même bu dul si côté boobu sax, côté vulgarité boobu, mun naa nekk TikTok par exemple yenn fa wala si beneen réseau social nekk fa yenn fa, gis fa par exemple sama morom boo xamante ni ñoo tolloo, muy def ay vidéo, xam nga, di nekk si ay nu mu tudd sax, si ay kër yu luxueux wala affaire yooyu noonu. Man ma jàpp ni TikTok bu muy def moo ko may.
Bii bi mooy loolu quoi.
Waaw.
Mais dañu ne
Peut-être li ñuy def ñoom xamuñ.
Déglu Waaw, déglu ma, ma yaakaar ne waaw.
Mais day ne la jamono bi Day ne la jamono ji la ñëw.
Waaw, doo ko may.
Ah te noonu ma ko may. Day ne la jamono ji la ñëw. Day ne la jamono bi la ñëw. Guddi moo yar moroom guddi.
C'est-à-dire.
Wax na loolu ci biir wax.
Waaw, sama genre yi xam ne tubaab yi comprendre.
Tekkal ko seen
Dama ne jamono bii la ñëw. Jamono bi la ñëw. Ak guddi moo la yar moroom.
Ci naka?
Dinaa ko xam.
Waaw, dañuy nekk.
Non, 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 loolu mën na ko expliquer heure bi. Dana tey. Yaa ngi fi, maa ngi fi, émission baa ngi fi.
Waaw.
Nan dem bas kanam.
Waaw, ci yenn point yenn fan la.
Merci sëñ bi, yow xam naa ne daa la wax. Ñii dañoo ñaar ay tubaab la ñu ñaar ay ñoo ci
Ñoo di ay tubaab.
Kenn yaru nekk ñii ñoo yem.
Yaruñu yow.
Kii dafa ceeg daaw
TikTok musuma xaa def.
Chaque jour.
Tey de chaque jour.
Su ma comprendre bu baax, su ma comprendre bu baax. Xale dinañ jëm jamono boo xam ne xale mooy yar moroom xale. Mooy man sama dégg-dégg. Mooy ñi nga xamante ne nii peut-être tey ay influenceurs lañ, ah, Nekk si réseaux sociaux yi wala ñu dem ba am yenn tur yi, ci seen comportement si la ñuy changer doxalin xale yi leen di seetaan wala bëggoo wax.
Wala waxee wu ko. Waaw, dañuy expliquer ñu comprendre.
Waaw, ma loolu moom maanaam pour dire vrai, ah, mënaguñ koo décoder.
Mënaguñ koo wax.
Voilà, instant Non, si.
Mais yow xam nga ko yow.
Bañ a xam.
Xam na, xam na.
Xam na ne non, loolu du ko tekki.
Attends, attends, pour dire vrai, léegi maanaam émission dana amaat. Dana amaat léegi ma chaque émission.
Léegi suñu mbokk
ñu cof ci ñaar.
Cof si ñaar. Waaw, déglu ma expliqué.
Suñu mbokk ñuy seetaan ñoom dinañu dimbali si commentaire yi.
Waaw, attends.
Jëm ñoo tekki.
Lan la bëgg a wax foofu?
Lan la bëgg a wax?
Tey jii.
Bàyyi ma
Tey jii moom laa la xëy xëy rek muuru nii. Ah, ñëw mel ni aw nii. Moom laa la xëy xëy rek muuru moom loolu jamais parce que daan ko. Mais tey Ousseynou sa moroom jigéen moo koy di am. Yóbbu la si boîte ne la kaan dem boîte ak ñu mel noonu. Dugg si boîte ne la gis naa boîte bu mu xool ko góor gi ñuy dem ñu ngi sëy, xoolal kii mu ngeen naan sàngara, xoolal kii nangam, xoolal kii nangam, xoolal kii nangam, ba may tuddee fii daal la ko bu fekkee ab jullit la.
Bu dikkee nga tànn sa choix.
Référence.
Nga tànn sa choix.
Waaw, mais loolu laa wax.
Mais moment yi Non, waxuma si aw jàll ñëw si moment seetaan télé, waxuma seetaan télé.
Ah, loolu laa wax. Loolu wax ma même bu la seetaan benn.
Voilà, non.
Xam nga kii da ngeen jegante.
Loolu Du benn tey jii.
Xam nga kii da ngeen jegante.
Mais loolu day jafe pour gis ko. Tey jii sa yaay mën laa su mën laa mun loolu ba mu sol loolu la ne man loolu la jamais. Il faut que sa morom ba nga xam.
Voile yi duñ sol. Voile yi naan xam lan.
Merci, gis la, voilà.
Duñ sol.
Dégg nga, gis la, yërëm la, xam ne li law def ni moom da si jaar après day ko am.
Baax.
Waaw.
Kon daal ku tolloog yow xel moo mën a wax ak yow.
Tey am na ñaamante ne Barki rasulillah, am na ñaamante ne ñu ngi def ay góor jigéen ñu defal nii, def naa def naa ñi morom ba ñu téewoon yóbbu ñu fa gën a garaaw góor jigéen ñeneen saa bàyyi. Man gis na ma kaa xamante ne bii dañ war lay.
Kon da ngay toog.
Foo gisee loolu? Foo gisee loolu?
Xaaral ma ci biir.
Kon fee nga toogoon yow.
Waaw, dama laa expliquer pour mu leer. Dama gis dama gis kaa xamante ne nii moom doonee góor da doon def yooyu ci
Waaw.
Foo gisee loolu, ban koñ?
Non, ab lébu la quoi, ab lébu la.
Yéen la ak yéen.
Côté Waaw, da ko doon def quoi, la imité ay gis comme góor jigéen. Papa ji xool nga xam ne kii foo la jëm. Xam nga nan lay ko def? Da ko ikkati yóbbu ko maare. Maare ay gaal la daal def 8 jours. Bi gaal gi defee 8 jours la teese. Dina daje geneen nga la pariage pour dem. Ñu ikkati ko simpe ko dugal ko si kooko yóbbaale ko. Tey da ngay mu ne la xam. Moo la gën a góor.
Mooy gën a góor.
Moo la gën a góore tey. Def na 6 mois tànk yi laalu suuf.
Ci ndox bi rek.
Kese gaal gën a teeri simpi la eb la sa morom kooku yóbbu la. Voilà.
Waaw, loolu mooy yar nag.
Non, mais mu ay gune fa nekk. Non, foofu dafa am ay gune, ay oppa daa fa fekk say morom comme yow. Yéen la rayante bu dee bëccëg si gaal gi.
Bul yàqu.
Kese moo laa wóor.
Bu nekkee doo nangoo yàqu.
Ba kër mu nga ba kër la teer. Bala daw la ñëw dala dajee geneen gaal. Saa yi ñaata fan laa mu ne 10 jours, mu ne ko yóbbaale nañ ko waaye koo continuer ñu ne teere. Ba bëggee correcté nag.
Éducation de
Bu bëgg a teere.
Léegi.
Dem na si ba teere nii laa
J'espère que tamit parents ñaari xale yu góor yooyu nekk mu doon def nag suñu noonu, comme exemple bii nga joxe, ñoom tamit suñu déggee sa exemple dinañ jéem a orienté tamit seen i doom.
Waaye gaa yaa ngi
Man d'accord, D'accord ma de.
gaal kese. D'accord laa la.
Nga ne foofu ay góor kese fa nekk.
Géej.
Biir ndox.
Leen yóbbuwoon.
Ndox ci gaal quoi, gaal. Dañuy def tëmbiñ, dañuy tëmbiñ.
Ay góor lay ànd.
Dañuy tëmbiñ quoi.
Xam nga man tam d'accord ma. Xam nga tey par exemple bu ñu nee dañuy jël góor ñi ber leen si góor ñi bañ a jaxasoo jigéen. Léegi est-ce que tey par exemple sama xalaat la, sama xalaat la, xam nga aw ma xalaat.
Man li ma yaakaar naa déglu ko, man
Ah, déglu ma, xam nga.
Non, sëñ bi yaakaar naa déglu ma la de. Waaw, la fële.
Kaay bi, kaay bi.
Man nangu naa ne aw ma xalaat. Mais sama xalaat bu ñëwee tamit dama koy wax.
Maam ci gaal gi quoi, ci gaal gi yow.
Comme par exemple, non, waxuma si gaal gi. Comme par exemple tey ñaari xale yu góor yi nga xam ne ñoom ñoo doon fóonante, ah, ñoom lan moo tax amuñu sentiruñ jigéen, lu tax ñu sentir góor? Est-ce que tamit Non, mais est-ce que tamit
Ah, loolu laaj leen.
Ñun la est-ce que waaw.
est-ce que Est-ce que voilà, est-ce que par exemple li ñuy ñoom dañ doon foo seen biir, li ñu foo entre góor, est-ce que du loolu moo dem ba excité leen wala affaire yooyu noonu?
Loolu Mais Foo amu ci.
Loolu moom dëgg yàlla.
Foo amu
Mun nga kaa tontu.
Parce que exemple bu ma leen
Gars yi nag ñii man tontu ma si.
Exemple ma leen jox, exemple ma leen jox, exemple des fois da ngay génn gis benn détenu, pardon, détenu boo xamante ne day jógee prison ñëw ne man li ma dund prison.
Ñaan ko yàlla
Ah, day am ñoo xamante ne dañ leen di menacer si biir prison bi, di leen tëddee, ah, parce que rek amul jigéen, entre góor lañ nekk, dañoo nekk foofu noonu. Kooku tam bu génnee, bu tàmmee loolu, est-ce que mu continuer nekk homosexuel?
Mais attends, yow maanaam yow ki nekk foofu nga wax les détenus, nga wax quelques-uns des détenus, mais ñi nekk mbedd, rue, comme ni nga gis sànq nii. Rue normal.
Mais xamuñu ñoom.
Xam nga kële ak jubadee tax, xam nga kële ak jubadi moo waa déglu.
Mais xamuñu ñoom Ndax nekk góor moo taxoon dañ ko dem ba tàmm.
Waa déglu ma, xam nga kële xam nga kële Xam nga ki nekk si prison bi jubadee.
Wala tamit si biir benn xam nga yéen mën naa. Si mën nañ xam mën nañ si.
Non, moom foofu.
Xam nga ñoom mën nañ si benn viol par exemple.
Waaw. Waaw, déglu ma expliqué.
Waaw, déglu ma, man la wax, c'est clair.
Waaw, déglu ma, xam nga kii nekk si prison bi, xam nga kii nekk si prison bi jubadee ko yóbbu si prison bi. Est-ce que yàq nekk d'abord dañoo wax ba pare, ñun waxuñu kooku, ñu dem ne kii ka commencé doon banta ba tooy yëpp dëgg wër kaa jubadi, ñun koo lan wax.
Waaw.
Ka sa prison ba laa mu def laa mu laal ba ñu yóbbu ko prison ba kii ba màggee, ki ñu yóbbu géej ba màggee la ëpp loolaa def.
Yaa ngi dégg.
Man dama la teel a dànkaafu bu de wala déggu la wax ji wala débat bi xóot si aw.
Xóotul de, xóotul.
Ah, kon dégg naa teel baax na, kon baax na.
Comprendre naa, comprendre naa de, comprendre naa, mais man yow fi nga waxee foofu laa
Waxtaan bi neex na, heure bi léegi.
Tey ba sa doom bàyyi mu këf la neex. Xam nga ni la toog mu nekk ñi yóbbu leen ma ko maare mu ñëwaat ni ko.
Ndax mu ngi si biir.
Xam foofu noonu, foofu ay moroom góoram la.
Kese.
Wala léegi moroom góor, man foofu laay waxee.
Non, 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 waaye non, non.
tey Dama laa jox exemple, dama laa jox exemple ne la tey prison yi, si prison yi.
Non, non. Non, prison.
Comme da ngay gis ko xam ne dafa génn.
Non, ñaari cas.
Non,
Kii dafa ne maanaam maare.
Maare.
Waaw.
Non, ay punkal ñoo xam ne ay
Ay góor kese fa nekk.
Ci gaal yi.
Ay góor dëkk ñoo la dem géej.
Waaw.
Jàmbaar yi demuñu géej de, ñu ne ñu ay lippaleef la, demuñu géej de. Wala may loxo da ñun ku ñun géej la ñu xam. Dañ ñàkk fay la amul géej.
Yow da nga dem.
Man ci géej Si géej la maa bañ ba jàng Jàng ko français.
Soo dem géej. Soo dem. Demoo géej. Demoo géej.
Mais kii bëgg a ñoo sonal.
Léegi.
Demoo géej, tefes ba lay toog daa bu teer mu ñaan.
Léegi yaakaar naa asi fu mu nekk maam débat bi lépp neex na. Mi ngi cool, mi ngi baax. Dañuy joxante encore dig daje incha Allah. Bu defee ñu woo ñëpp daal, maanaam suñu sponsor yi war a ñëw. Waaw, boo leen fii day neexal plateau bi spécial, ndekki, café bu neex, ah, biir RTV léegi.
Café war na ñëw, Meew war na ñëw.
mu ngi noonu. Ah.
Waaw, ak suukar war na ñëw. Sponsor yi ñu ngi leen di xaar.
Voilà, waaw.
War yi tamit.
War mu woote, war na woote gars yi ñëw.
Ay warga, ay sunguf meew, ñëpp lu neex, ay chips Tampico, lu ngeen xam ni.
Waaw, surtout.
Mais kii defe naa ni dañ ko toppee jéem a sponsorisé.
Lekkat surtout quoi, lekkat surtout.
Noonu la mel fii. Da teel a tëdd.
Allez, merci à mes chers internautes de la RTV Dakar, votre chaîne de référence, votre chaîne de préférence. Ñu ngi leen di jox, ñu ngi leen di dig daje très prochainement, incha Allah. Et d'ici cela, portez-vous bien. Asti wala bye, puis tàggatoo.
Waaw, damay tàggoo def ñaan bu ndaw rek, ñu ñaanu bu ko defee asi ñu def benn incha Allah.
Ay,
Naan bi tas ñaanal.
Léegi daal maanaam daal dañuy ñaan incha Allah kon plateau bi yàlla nekk benn plateau boo xam ne si bii day dem ba niveau international. Pourquoi pas ñu dem ba Tour Eiffel teg ko suñuy siège def Kon di jaajëfal bu baax a baax kenn ka suñu PDG rawaan aca ñaan amiin, jërëjëf.
Def ndekki à la sénégalaise.
Yàlla sëy bi façon. Yàlla sëy bi façon.